Asalaamaaleykum mbokki internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221. Coupe du monde bi ndar képp nañ ko, jeex na. Compétition bi nga xam ne lu ëpp weeru Yàlla ñu ngi ci football fële ci Amérique, jamono bii daal dinay féetoo côté gannaaw bi ñu gisee tey jii Argentine doon ko finalu digganteem ak Espagne. Espagne nag moo mujjee gagné ci li nga xam ne mooy match bu 1 bal ci 0. Ferran Torres moo marqué but bi nga xam ne moo daal di jox Espagne ndam. Voilà, muy match boo xam ne nag métti woon na, ndax dem nañu ba ca 120 simili, maanaam joué nañu ba joué sax li nga xam ne mooy prolongation. Voilà, li nga xam ne mooy but di soog a am ca match boobule. Match bi nag, suñu ko xoolee bu baax, mel na ni Espagne moo gën a football fuuf ñii di waa Argentine, ndax xam ne ne Espagne yor na ab collectif boo xam ne ak i gone yu ama am xarañte. Argentine nag équipe la boo xam ne expérience a tax mu yegg si fii mu yegg si tey jile, ndax joué na fi ay match yu méttee métti, yu ci bari sax ci ay prolongation lay mujj wala ay dernière minute mu koy mujjee gagné ci coono bu métti. Waaye nag ñu ànd ak loolu la yëpp, ñëw nañu ba yi nga xamante ne mooy final, wàccee tam ay équipe yu mag a mag, bokk na ci Angleterre. Tey ji sax xel ñaawoon na ci ñu mujj foofu ak ñi di waa Espagne, ndax dernière minute moom dañ koo man lool ñoom waa Argentine. Waaye mu jël sotti, Espagne bokkul ak équipe yooyu la nga xam ne xëy na ñoom lañ doon footballal, ndax collectif bi nga xam ne Espagne am na ko yemul ak benn équipe jamono bi ci Europe. Da ko dominé nag 90 minutes. Voilà, 90 minutes la ko Espagne dal di dominé, 35 65%. Espagne moo am 65% ci possession de balle, ñii di waa Argentine am li nga xam ne mooy 35%. Loolu la muy tekki mooy dëgg-dëgg waa ji lim ko ëppee woon doole ëpp na ci 120 minutes yëpp nag da koo dal di sëpp. Même bi ñu dugalee bit sax taxul woon ñii di waa Argentine mën a téye li nga xam ne mooy match bi. Ñu gis ne li nga xam ne mooy bal bi, ñii di waa Espagne passante nañ ko lu toll ci 700 yoon ak lu topp. Loola nag nekk loo xamante ni dafay wane ne dëgg-dëgg ñële daanaka ñoom jotuñu woon ci bal bi. 762 bal passante nañ waa Espagne seen biir, ci passe yu baax nag laa wax, maanaam passe yu baax yi. Bu dee ñi di waa Argentine, 358 ci ay passe la ñu def seen biir ci 120 minutes. Ñu gis na ñi di waa Argentine dal dinañu jouer match ba mu jeex, amuñu li nga xam ne mooy tir cadré. Mën nañuy wax ne sax yéex nañu am ab tir ci li nga xam ne mooy match bi. Voilà, maanaam deux tirs la ñu am, te deux tirs yooyu sax de ñu ngi ko am ci li nga xam ne mooy lii di 15 minutes yu mujj yi ci prolongation bi. Waaye joué nañu 90 minutes, amuñu sax benn tir, même tir non cadré sax amuñu ko, maanaam dóor bal mu jaar ci wetu kan yi jàll sax defuñu ko waa Argentine. Maanaam ku mënul woon am tir ci 90 minutes, dem prolongation, jouer première partie ba mu jeex, mënuloo am sax benn tir. Voilà, ñu dem ci li nga xam ne mooy partie ba mujj, muy 15 minutes yu mujj, ci la ñu am deux tirs te sax cadré wuñu ko. Léegi nag boo ko del di nattale ak ñii di waa Espagne bi nga xam ne am na lu toll ci 20 tirs, daal di cadré 12 tirs, maanaam ñii di waa Espagne am nañu ko yi ñu cadré 12 tirs cadré laa wax. Loola nag dafay wane ne dëgg-dëgg ñii ñoo ëppoon doole fuuf ñi nga xamante ni ñoo di waa Argentine. La ñu cadré rek la ñu cadré wut yëpp, suñu koy xeem dem na ci li nga xam ne mooy 32 ci ay tir mu ñoo ñi di waa Espagne, comme ni ma la ko waxee, contre 2 tirs ci ñii di waa Argentine. Voilà, koo xamante ne lépp la la ëppale, lépp lenn daal la ko Argentine ëppale mooy carton rouge bi nga xam ne am nañu ko. Te carton rouge booba sax, bu ñu xool kooku di Enzo Fernandez lañu ko daal di jox, moom mi nga xam ne dafa am lii di ñaari carton jaune. Muy match boo xam ne xëy na arbitre bi ñi nga xamante ne moom lañ joxoon yëf yi ku mën a toléré la, ndax xar na xëy na yu bëree bëri dal dina koy dégg maam seetaan, comme ni nga gisee ci Coupe du monde bi, yenn faute yeeg yenn yi, maanaam arbitre dañu koy sëggu bàyyi mu jàll. Waa Argentine ak seen zone ni mu méttee, dañoo agressif, dañuy xeex. Xëy na bu leen arbitre toppoon mën nañu amaat sax li nga xam ne mooy beneen carton rouge, ndax gis nañu ko ci mel ni Paredes. Voilà, moom amoon na carton jaune ci match bi te taxul woon sax muy moytu. Waaye nag mu gis ne arbitre boo xamante ne bu tolérant la woon, nekkoon na koo xam ne kon muñal na ñi di waa Argentine ci li nga xam ne xëy na ñu ngi ko doon joué seen diggante ak Espagne. Espagne war a li nga xam ne mooy xarañte gu mat sëkk, comme ni ma leen ko waxee, ak collectif bu doy sëkk. Ci noonu nag la ñu mënoon gagné équipe bi di Argentine bi nga xam ne ku ne jaar na fi te mënu ko wàccee, ndax am nañu expérience. Te nag li nga xam ne voilà mooy seen équipe it am nañu collectif, dañuy xeex ci gannaaw di ko lijjanti ci kanam. Waaye nag tey ji mel ni lijjanti bi ñu ko waroon lijjanti ci kanam moom des na, donte ne yéex nañu jël bit, ci prolongation bi la ñuy soog a jël bit, waaye ñoom amoon nañu jafe-jafe ngir am sax li nga xam ne mooy benn tir, comme ni leen ko waxee. Kon Espagne da koo mën dóor ko, te loolu nag feeñ na lool ci match bi. 106e minute ci la ñu dugal bit boobale, ki nga xam ne moom la ñuy wax Nico Williams bi nga xam ne moom voilà substitute la, maanaam dafa dugg comme remplaçant, moo dal di def li nga xam ne mooy passe décisif bi ci kooku ñuy wax Ferran Torres. Moom Ferran Torres boobu, bi match bi jeexee boobu la ñu tànn mooy homme du match. Voilà, ndax kat match yu mel nii ni bit jafe, voilà, ki nga xam ne mooy lijjanti bu dugal bit moom, voilà, li ci gën a bari mooy faral di doon li nga xam ne mooy homme du match. Kon kooku di Ferran Torres moom la ñu tànn, moom la ñu jox homme du match, te moom sax titulaire ndax xam dafa dabe comme Nico Williams rek, ñoom ñëpp dañoo dugg ci li nga xam ne mooy deuxième mi-temps bi. Voilà, kon moo ngi noonu, ñoom ñaar ñoo lijjanti match bi. Léegi nag kon kii di Ferran Torres dafa répété lu Mario Götze defoon ci atum 2014. Yéen a ngi fàttale ko final boo xamante ni doxoon na diggante Argentine ak ñii di waa Allemagne ci Coupe du monde la woon fa Brésil. Mario Götze Jógee ci banc bi dal di ñëw dugal bit bi joxoon ñi di waa Allemagne li nga xamante ne mooy victoire seen diggante ak Argentine. Tey jii kooku di Ferran Torres noonu la def, jógee ci banc bi dal di ñëw jox ndam équipe boobu di Espagne ci diggante ak Argentine. Kon mu mel ni loolu li muy yóbbee kii di Messi mooy joué ñetti final dal di ñàkk ñaar yëpp, métti woon na. Moo tax bi match bi jeexee, bi ñu joxee ko bi, voilà, jooy yu métti la doon jooy moom kooku Lionel Andrés Messi. Voilà, bi nga xam ne lépp lu mu mën def na ko ci li nga xam ne mooy tournoi bi le, moom moo porté woon Argentine bi nga xam ne ay xeexkat la ñu bari le, mais football kat moom mel na ni xaw nañ ko manqué le, wala boog xëy na dañoo saay-saay. Argentine mën nañu football, mais caay-caay leen jàpp. Voilà, moo tax di nga maam balaa ñuy football rek ñu mën a leen, wala boog yëf yi am fu mu toll. Messi nag tey jii maanaam bi ñu demee ba ci minute yi mujj yi nga xam ne jël nañu bit, voilà, gisoon nañu mu takku ba dëgër, bëggoon a lijjanti match bi, waaye mujjul sotti, ndax Espagne nag xam ngeen équipe bi yi muy yi Argentine do door bokkul ak Espagne. Comme ni mu la ko waxee, am nañu collectif, waaye itam dañoo am défense, am gardien, ndax bu ñu xoolee bi ñu tàmbalee compétition ba mu jeexee, Argentine Espagne benn bal la jël. Voilà, Espagne joué na compétition ba mu jeex, benn bit képp la jël. Loolu la muy wane mooy dëgg-dëgg am nañu défense. Voilà, te nag loolu sax moo tax ñu dal di tànn kenn ci ñoom, dal di koy def li nga xam ne mooy meilleur joueur wala meilleur jeune, muy kooku ñuy wax Pau Cubarsí bi nga xam ne xale la. Voilà, ci 20 at xam naa ci lay toll, moom nekk fële ci Barcelone, mooy ki nga xam ne moom la ñu tànn, moo nekk meilleur jeune joueur ci li nga xam ne coupe du monde bi le. Voilà, te moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoo nekk ca défense su Espagne boobule. Ki nga xam ne nag moom la ñuy wax Unai Simon bi nga xam ne mooy gardien wu Espagne, moom la ñu tànn dal di koy jox loolu ñuy tuddee Golden Glove, gant bi nga xam ne or la, nga xam ne gardien bi gën a aay lañ koy jox. Voilà, moom kooku di Unai Simon lañ koy jox. Voilà, moom moo jël loolu ñuy tuddee Golden Glove, nga xam ne moo nekk meilleur gardien ci compétition bi la, ndax kat ko joué compétition bu toll ni coupe du monde ak équipe mag yi ni ñi ci bëree ba mu jeex jëlut lu dul benn bal. Voilà, loolu li nga xamante ne mooy jaloore la, te nag joueur la boo xam ne ku am confiance la, ku am xarañte la, wóolu boppam. Mën nañu gis ne léeg-léeg défense bi sax xaw a yéeg, gars yi contre attaque da nga maam ba ñëw war a dugal ci, waaye moom mooy ki nga xam ne mooy jël responsabilité am, génn daal di dégg maam cancel li ci gën a bari ci loolu nga xam ne mooy yenn contre attaque yi nga adversaire bi dana koy faral am. Kon ku am xarañte la, moo taxit moo nekk meilleur gardien ci lii di coupe du monde bi la. Meilleur joueur nag ci coupe du monde bi mooy kooku ñuy wax Rodri, mooy capitaine u Espagne bi. Rodri bi nga xam ne voilà moom la ñu fi tànnoon Ballon d'Or 2 at ci ginnaaw. Rodrigo Hernandez nekk ci Manchester City, nekk capitaine Espagne, moo nekk meilleur joueur kon ci li nga xam ne mooy coupe du monde bi. Léegi ay loolu leer na. Xëy na sax njort woon nañ ne dinañ ko jox xëy na Lionel Andrés Messi. Bon, loolu day fekk booba xëy na Argentine gagné woon coupe du monde bi xëy na, mais comme ñàkk nañu, Rodri bi nga xam ne mooy capitaine ba moom lañ ko daal di jox. Moom nag nekkoon na koo xam ne diggante daaw jéeg ba ren day jànkuwante ci gaañu gaañu boo xam ne dafa tëw wer, waaye bi Rodri bi ñu gis ci coupe du monde bi dëgg-dëgg gëj nañu koo gis, te nag mel na ni voilà dellusiwaat na ci meilleur niveau am. Voilà, bu dee wéyal na xëy na yi mu nekkee, bu delloo Man City place am dina ko récupérer, te nag sax loolu mën na tax mu amaat contrat bu bees, ndax bu ñu fàtte prolongé gul ak ñi di waa Man City, ba taxoon sax ñu njorte ne dafa dal di jógee Real Madrid. Doon ngeen dégg na da koo bëgg dem ba ci biir seen xel ñaaw, ndax dañu jàpp ne Rodri ma woon kat neexatu fi, waaye nag du ñàkk loolu dinañ ko rëccu xëy na bu ñu gisee performance bu am solo bi nga xam ne jot na koo def ci coupe du monde bi la. Rodri mooy meilleur joueur ci coupe du monde bi comme gars yi, gannaaw bi ko Espagne dal di gagné. Meilleur buteur nag kooku nga ñu xamante ne wala la ñuy wax Mbappé la. Mbappé la ñu tànn mooy meilleur buteur. Voilà, ndax xam ngeen moom moo dugal li nga xam ne mooy bal ci compétition bi, mooy ci ëppale ay but. Loola moom amul tànn, amul dara, ndax kat dafa leer, meilleur buteur moom ko ëppale ay but rek yaa koy doon, donte ne moom kooku ne Mbappé xëy na teewul ca woon, waaye moom moo nekk li nga xam ne mooy Golden Boot, moo ko jël, nga xam ne back to back la, ndax bu ñu fàttee coupe du monde bi passé Mbappé moo nekkoon meilleur buteur bi itam moom moo nekk dal di nekk meilleur buteur. Loolu nga xamante ni gars yi yombul, te ki di Mbappé dal dina koy def. Beneen bi mooy dafa dugg ci taarix moom kooku di Kylian Mbappé mii. Li tax mu dugg ci taarix mooy dañoo gis ne kat ren dafa def lu kenn mosul def. Moom moo nekk meilleur buteur Espagne, nekk meilleur buteur Europe, nekk itam li nga xam ne mooy meilleur buteur lii di mondial bi. Maanaam loolu soo ko déggee mooy Espagne Liga ba muy championnat ba, ñoom Real Madrid gagné wuñ ko, waaye Mbappé moo nekk meilleur buteur ba, comme na ma ko nekkee daaw, ren it moo nekk meilleur buteur. Ligue des champions moom Mbappé moo nekk meilleur buteur. Coupe du monde bi moom moo nekk meilleur buteur. Kon maanaam compétition yi gën a mag yoo xam ne moom participé na ci moom yépp, moom moo nekk meilleur buteur. Kon dugal na ba bëgg a dee ci atum ren bi le moom kooku di Kylian Mbappé. Voilà, kon moo ngi noonu. Ki nga xam ne mooy moom la ñuy wax Olise moo daal di nekk meilleur passeur, ndax am na lu toll ci 7 ci ay passes décisives moom kooku ñuy wax Olise. Jamono bi nag ñu gis ñii di waa Espagne, kon ma leen ko waxee, daal di gagné loolu nga xam ne mooy ñaareelu coupe du monde am ci histoire am, ndax bu ngeen fàttale ko ci atum 2010 ci la gagné woon coupe du monde am bu njëkk. Voilà, fii ci Afrique la ko gagné woon, ci Afrique du Sud. Voilà, ren ji daal dinay amaat li nga xam ne mooy ñaareelu coupe du monde am ci taarixam ñoom waa Espagne.
Ki leen di tàggat nag ñu koy wax Luis de la Fuente, ku am xarañte la, ndax bi mu jëlee équipe boobu ak léegi ci ay at yu néew la, yàggul. Mais fi mu ne nii lu toll ci ñetti trophée gagné na ko, ndax bu ngeen fàttale ko, gagné woon na Ligue des Nations ci atum 2003, 2024 mu gagné lii di Coupe d'Europe. Voilà, ren ji mu daal di gagné loolu di Coupe du monde, moom kooku Luis de la Fuente ak génération bii nga xam ne gone yu ama am xarañte ñoo ci dal nekk. Final Coupe du monde bii nag, ñii di waa Atlético de Madrid mooy équipe bi nga xam ne mooy ci ëppoon ay joueurs, ndax ñi ngi wax ne lu toll ci juróom-ñett ci ay joueurs amoon na ko ca. Voilà, am na sax ñuy wax juróom-ñeent, am benn yeneen kii yoo xam ne 10 ci ay joueurs la, waaye nag xëy na dañoo compter waale yenn joueurs yoo xam ne xëy na ay départ lañu wala bokk dañ leen appelé woon, ku ci mel ni Gonzalo. Voilà, nga xamante ne moom ñii di waa Juventus ñoo leen ko abaloon, muy Nico Gonzalez. Gonzalez lay wax. Voilà, argentin la, moom sax joué na tey ji titulaire, waaye moom joueur Juventus delluwaat na foofule. Waaye nag bu ñu ko ci compté, xëy na dina mat 10 ci ay joueurs yoo xam ne xëy na ñi di waa Atlético de Madrid amoon na ko ci compétition bi, muy maanaam ci final bi bokk. Te loolu nag ne nañu mosul am. Te nag ñetti Coupe du monde yi weesu yépp dañoo gis ne Atlético de Madrid mooy ci ëpp ay joueurs ci final ba. 2018 bi ko France di jël, Atlético de Madrid moo ëppoon ay joueurs, ndax lu toll ci ñeent ci ay joueurs am ñu ngi woon ci final boobule. 2022 itam Atlético de Madrid amoon lu toll ci ñeent ci ay joueurs am yu bokkoon ci final ba. Ren ji ñu am lu toll ci 10 ay joueurs am yu bokk ci final bi. Loola nekk loo xamante ni am na solo. Kon mel na ni ñi di waa Atlético du équipe yi gagné ay trophée yu bari, mais nag Coupe du monde bi moom ña ngi cay wane seen bopp. Kon mu ngi noonu. Ci tënk daal, Espagne moo nekk champion du monde. Rodrigo Hernandez ci seen capitaine moo nekk meilleur joueur. Seen gardien ba ñoo ko wax Unai Simon moo nekk meilleur gardien. Seen défenseur bii ñuy wax Pau Cubarsí moo nekk meilleur jeune joueur, maanaam ku góor ki gën a doon gone, ku gën a xarañ ci gone yi. Ferran Torres mooy homme du match ci match tey bi, muy final bi. Mbappé mooy meilleur buteur, Olise mooy meilleur passeur ci compétition bi di Coupe du monde bi le. Waaye itam ki nga xamante ni moom la ñuy wax Fabian Ruiz, voilà, moom it kuñ ci ràññi la, ndax nee nañu kat moom nekk na joueur boo xam ne maanaam daf doon joué lii di 50eelu matcham ak ñii di waa Espagne te jëlul li nga xam ne mooy défaite. Maanaam match yi nga xam ne Espagne joué na ko, Fabian Ruiz football ci mat na 50. Fabian Ruiz daal, maanaam fu mu footballee Espagne, maanaam du ñu jël défaite, te 50 match la tegle ba tey jii ñoom mënuguñu am défaite bu fekk Fabian Ruiz daal dinay football ca jongante yooyu le. 35 victoires, 15 match nul, 0 défaite. Kaw loola nag ñu gis ne moom sax mérité na nekk li nga xam ne moom mooy Ballon d'Or, xëy na bu ñu sukkandikoo rek ci li nga xam ne mooy trophée yi nga xam ne jot na ko gagné, ndax dafa gagné loolu ñuy tuddee trophée des champions ak ñii di waa Paris, gagné loolu ñuy tuddee Ligue 1, maanaam seen championnat ba, gagné lii di Ligue des champions, maanaam mooy champion d'Europe. Yemul ca, mu daal di gagné lii di Coupe du monde, moom kooku ñuy wax Fabian Ruiz. Mën nañu bàyyi loola léegi dal di wax ci leneen lu jëm ci lii di mbirum transfert, ndax bu ngeen fàttale ko, kooku ñuy wax Bara Sapoko Ndiaye bi nga xam ne mu ngi woon ci Coupe du monde bi ak équipe nationale bu Sénégal. Voilà, moom xam ngeen transfert am ak Bayern sotteegul ba tey. Dañ leen koo abaloon, def na saison bu baax ba ñi di waa Bayern bëgg ko jënd, mais yéefe nag fi mu ne dafa mujjee taggatémbe. Li tax mu taggatémbe, voilà, mooy mbirum koppar ak yu ni mel, ndax dañoo gis ne kat gone gi maanaam agent yu bari ak li nga xamante ne mooy xëy na ñàkk déggoo bu ak xëccoo bi ñu koy xëccoo, xëy na bokkoon li gën a tax yëf yi compliqué. Bayern moom bëgg na koo signé, waaye nag fi mu ne nii yëf yi dafa mujjee cher ci ñoom. Xam nga agent yi moom dañuy laaj xaalis. Fi ne transfert bi it maanaam mujj nañ ko seeral, ndax gone gi gis nañu li nga xam ne moom la jot a def ak xarañte bi nga xam ne wane na ko fële ba tax ñi di waa Bayern bëgg ko. Gars yi nag dafa mel ni dañ cee mujjee bëgg a laxas jaan. Yëfi daal sotteegul en tout cas jamono bii ñuy waxee ak yéen. Bara Ndiaye man da ba léegi mën a dem ca Bayern, ndax Bayern moom xëy na génnegul loxoom ba set ci yëf yi, waaye nag fi mu ne nañ xaw na compliqué. Xam naa agent yi nag buñ fi nekkee ak seeni caaxaan ak bëggee ba yàq carrière gone gi dina doy waar lool, ndax gone gi am na xarañte te nag Sénégalais am nañ ci moom yaakaar. Transfert bu heure bi war na fekk mu sotti bu yàgg ba mu war a mën a dem def pré-saison ak ñi di waa Bayern, mais loolu yëpp mënagul nekk instant bi ndax transfert ba sotteegul. Leneen loo xam ne it ba tey ji transfert la mooy kooku di Jürgen Klopp. Fi mu ne nii daal dinay confirmer ne mooy tàggat équipe nationale bu Allemagne. Accepté na ko, dina signé contrat boo xam ne dina ko yóbbu lu toll ci 4 at ci suñu kanam. Tey di xibaar li mu ñu xamal mooy yóbbu ñi di waa Allemagne ci Ligue des Nations 2027 bile, moo leen yóbbu it ci Euro 2028, war leen yóbbu it ci Coupe du monde 2030, mooy kooku ñuy wax Jürgen Klopp. Kon dellu siwaat na ci li nga xam ne mooy wàllum coaching bi nga xam ne jàppoon nañ ne bana ko. Enzo Fernandez nag bi nga xam ne dafa daal di jël carton rouge tey jile, moom mooy ñaareelu joueur wala bokk benn joueur boo xam ne daal dina koy def ci 14 at wala 15 at yi weesu. Depuis 2010 ba léegi gisuñu koo xam ne joué na finalu Coupe du monde jël carton rouge. Nee nañu ca finalu Espagne Hollande bala woon ci atum 2010 la woon. John Heitinga moo amoon li nga xam ne moom la ñuy wax carton rouge boobu ba léegi. Voilà, gisaatuñ fi li nga xam ne mooy ab carton rouge ci final. Tey ji Enzo Fernandez daal di koy jël. Voilà, xëy na loolu bokkoon na sax ci li nga xam ne wàññi woon na doole équipe boobu di Argentine.
Chelsea Football Club nag, xam ngeen ne complété woon na transfert kooku nga xam ne wala Morgan Rogers jógee ci Aston Villa. Jamono bi mu nekk record record la, ndax kat nee nañu 117 millions de livres sterling te bonus yi bokkuñ ci. Loolu yëpp suñ ko ci boolee, maanaam 117 millions yi rek dafay wane ne moom mooy joueur bi gën a cher ci taarixu Chelsea Football Club. Mosuñu jënd joueur bu seere noonu. Li ma jaaxal nag, Chelsea ñoom compétition européen yi demuñ ci, waaye nag ba tey jii ñu ngi wéy di gën a mën a jënd. Voilà, te nag xeebuñu joueur bu cher, nawuñu ko naa am nañu xaalis daal ka te xëy na bëgg nañu dellu si waat highest level bi. Waaye jamono bi daal jàpp nañ ne jënd na joueur bu gën a cher ci taarixam te bu wax Morgan Rogers jógee fële nga xam ne mooy Aston Villa. Aston Villa googu nag ñu ngi topp Nicolas Jackson. Voilà, waaye nag jamono bi amagul dara loo xam ne sotti na ci mbir moom wala ñu xool ba xam ana fan lay mujj. Déggoon nañu nag Alonso di wax ne mu ngi koy xaar ci pré-saison yi, ndax kat lu mën a xew moom bëgg na gis li nga xam ne mooy nan la mëne ci pré-saison yi. Xëy na après loolu du ñàkk ñu décider ndax dafay dem wala dafay des. Jude Bellingham nee nañu mooy milieu terrain bi ëpp lu mu dugal ay but ci li nga xam ne mooy Coupe du monde bi lee sax ci Coupe du monde yi nga xam ne weesu na, ndax ñu ngi wax ne amul benn milieu terrain bu mos a dugal juróom-ñaari bal ci li nga xam ne mooy ab Coupe du monde nekk ab milieu terrain. Te loolu nag kii di Jude Bellingham daal da koy def, moo tax moom joueur la boo xam ne moom itam dugg na ci taarix. Loolu Fabrizio Romano moo ko xamle. Donte ne Angleterre gagné wuñ li nga xam ne mooy compétition bi, waaye xam nga ñoom ñoo gagné woon loolu nga xam ne moom la ñoo troisième place. Indi France ni ki démb ci match bu bëri bit mu toll woon ci ki bal, ndax 6 buts à 4 la ñu dal di dóor équipe boobu la di France. Bellingham nag mooy nga xam ne moo dugal bit bu mujj ba ca joŋante googu.